Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk yi ñuy seetaan Al Maktoum TV, tey ñëwaat nañ ci seen émission bu ñu tuddee jàngat. Ki présenté mooy Jamil. Ñu bëgg a ànd ak mbokk yi, incha allahu rabbi, ñu xool nit ñi nan la ñuy dundee li ñu bëgg a def, incha allah, li tudd jàngat. Kon ñu ànd ak yéen, incha allahu rabbi. Ah, gis jeunes yi wala ku ñu mën dajal rek laaj la sa wàllu diine. Waaw, lu ñu la mënti laaj ab, incha allahu rabbi, nga tontu ci, ñu xool ba xam tontu bi noonu la. Parce que bari na ñoo xamante ni nii fa tabarakallahu dañuy dem nii rek, mais ba tey seen wàllu diine dañ koy làmbatu, xamuñu ko. Ñi xam nañ ko, ñi xamuñu ko. Te it émission bi tamit dina tax kii dégg, kii xamante ni def na question am, képp question nañ ko réponse am, même bu xamul tamit, incha allah ñun dinañ ñëw leeral ko ba mu gën a leer ci mbokk askan bi. Sama yaay booy, na nga def? Bëggoon nañu xam tur bi nan la.
Ndeye Penda Niang.
Ndeye Penda Niang. Waaw, léegi ñu bëggoon laa laaj rek ci wàllu julli, taaya mooy lan ak baati taale yi lan la?
Comme baate yi ñuy taaya, comme nga ne attahiyaatu lillah, zakiyaatu lillah, tayibaatu salawaatu lillah, assalaamu alayka ayyuha nabi rahmatullahi wa taala wa barakatuhu, assalaamu alayna ala abadatillahi salih wa ashhadu anna Muhammadan abdahu wa rasuluhu. Man de ah bu la neexee, xam nga ko kuy soog a tuuti tuuti rek par étape, jaagu jigéen ñi bu soriwut. Waaw, bu soriwut.
Macha allah, Yàlla Yàlla barkeel. Kontaan nañ trop ci nangu bi, incha allah. Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax, sunu yaay booy. Tuuti rek ñu bëgg laa laaj ndax xam nga taaya ak lan mooy taaya.
Waaw, taaya comme nan?
Maanaam booy julli taaya.
Ah, kon ma wax la wàllum julli rek, taaya bi noonu. Waaw, comme nan ma waxee la ko comme nan. Loolu nga bëgg ma wax la ko. Loolu moom gaan mooy loolu mun naa la ko wax de.
Merci, jërëjëf. Yàlla Yàlla moo tali. Ñu ngi lay bëgg bu baax a baax. Yàlla Yàlla fay la yow. Macha allah, kontaan nañ. Merci ci taxawaay bi. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, salaamaaleykum. Soxna si, na nga def? Tur bi nan la?
Fatou Ndiaye.
Fatou Ndiaye nga tudd. Waaw, dañu bëgg def ak yow benn émission mu ngi tudd jàngat, ci Al Maktoum TV lay doxee. Soo demee nga abonné foofu, dégg nga. Dañu bëgg laaj ba xam xam nga taaya ak lan mooy taaya. Taaya, waaw.
Taaya comme boo si jotee ba toog sa ñaari rakka nga tay attayaatu lillaahi, zakiyaatu lillaahi, atayibaat salawaatu lillaahi, assalaamu aleyka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatu, assalaamu aleyna wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ah, macha allah, soxna Ndeye Fatou Ndiaye, kontaan nañ trop, incha allah.
Waaleykum salaam.
Waaw, bëggoon nañoo xam tur bi nan la.
Waaw, man Dib laa tudd.
Dib.
Waaw.
Dib mooy tur bi. Waaw kay, kon Dib la tudd. Ah waaw, dañ la bëggoon laaj, émission bi nag moo tudd jàngat. Ci Al Maktoum TV lay amee, incha allah. Boo demee nga abonné ci, dégg nga. Li ñu bëggoon a laaj, taaya xam nga ko. Ñu bëggoon a xam lan mooy taaya ak nan mooy baati taaya.
Ah, taaya boo jullee bay taaya quoi, attahiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, attahibaat salawaatu lillahi, asalaamu alayka ayyuhan nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, asalaamu alayna wa ala ibadillahi assalihina, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Waaw.
Macha allah, li nga taaya neex na de, mais lu tax nga tudd Dib? Dib.
Ngañ laa tudd.
Ah kay, da ngay wax Ngañ nga tudd quoi. Ngañ, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal. Kon macha réponse bi da nga ko xaar ci Al Maktoum TV incha Allah. Daan la wax ndax ni nga def noonu la wala du noonu. Kon jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Waaw, dañoo bëggoon a def ak yow benn émission bu ñu tuddee jàngat ci wàllu diine lay tàbbi, parce que dafa bari ñu bëree bari ñoo xam dañuy dem rek mais dañuy làmbatu. Ñu xool ndax yow ci ñooñu nga bokk wala déet. Ñu bëggoon la laaj taaya. Taaya xam nga ko? Taaya mooy lan ak nan la ñuy taaya?
D'accord, waaw, maa ngi nuyoowaat beneen yoon di wax ni laaj bi am na solo, macha Allah. Taaya moom dafa bokk ci julli, te yaakaar naa ne boo ci génn julli, boo ci génnee taaya, daanaka julli ji baaxatul. Ba tax na soo toog jullee bay war a sëlmal, war nga def taaya, nga wax attaxiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, ataybaatu salawaatu lillahi, salaamu alayka ay annabi wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Su ma juumul de noonu la. Waaw, loolu daal laa ci laaj.
Macha Allah, jàmbaar nga, yàlla yàlla barkeel, yàlla yàlla defal la jàmm, yàlla yàlla mottali incha Allah rabbi. Kon jërëjëf Xaaj Malick, macha Allah, yàlla yàlla mottali. Waaw, salaamaaleykum. Soxna si, bëgg nañu xam tur bi nan la?
Awa. Awa Seck.
Awa Seck nga tudd. Taaya, baati taaya mooy lan? Nan la ñuy taaya daal maanaam?
Baal mu sedd. Baal mu sedd rek. Waaw, baal mu sedd.
Macha Allah. Sama jàmbaar jaa ngi noonu. Man bëgg naa la man billaahi. Mbokk yi, seetaan nañ ko ba pare, ñi doon jàng taaya seetaan nañ ko ci nekk nan ngay jàng taaya. Kon nag ñu ñëw ak yéen ci lan mooy taaya. Taaya mooy ataxiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, atayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi alsalihina, ashadu an la ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kon mbokk yi, lii moom mooy taaya incha allahu rabbi. Waaw, taaya bii ma jàng nag ñu ngi koy defee ci bu dee da ngay julli julli ñaari rakka. Boo amee ñaari rakka fi nga toggee fa ngay taaya nga sëlmal. Bu dee julli ñeenti rakka la, bu saa yoo amee ñaar fi nga koy defee fa tabarakallahu. Bu dee julli julli gu mën ci doon rek, boo amee ñaar fa tabarakallahu foofu ngay daal di taaya nga sëlmal fa tabarakallahu. Yéen téléspectateurs yi, ñu ngi leen di bàyyi xel émission bi mu tudd jàngat. Am na solo lool fa tabarakallahu, ndax nit ñu bare bari ñu ngi dem, waaye lu bare bari seen wàllu diine fa tabarakallahu da leen desee leer. Yu mel nii nag mooy tax boo dee bàyyi xel, ki xam woon dina xam, ki jàngul woon tamit dina jàng. Moo tax ñu tuddee émission bi jàngaat fii ci Al Maktoum TV. Kon ñu koy bàyyi xel ñëpp incha allah rabbi, semaine bu nekk incha allah dañ ko am ci Al Maktoum TV benn yoon incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokk Moustapha Jamil Cissé moo leen ko doon defal. Jërëjëf.